Thank you very much. God bless you.
Yaa booy, ñu
Waaw, maa ngi lay fay, sama doom.
Tey da ngaa ñëwoon pour soutenir Iran.
Waaw, dama ñëwoon pour soutenir Iran parce que Iran daanaka li muy xeex pour jullit yëpp la. Mën naa ne monde musulman lay défendre, rawatina suñu réew yëpp nag. Ñun Sénégal, heure bi waroon na fekk ñëpp génn, ndaxte na leen leer na Iran ni mu def Venezuela, loolu la yaakaaroon na moom lay def kële Iran mu yomb. Te Iran, Yàlla dafa def moom kii la état, kii bu mag la, réew mu mag la, ndaxte depuis ñu teg leen embargo jamonoy Russie booba, seen kii bi ñu Russie daanoo jamonoy Gorbatchev, daanaka seen kii yëpp Iran la ñu ko yóbbu. Ñu teg leen embargo des années, ñu toog di liggéey li ñuy liggéey. Iran doon réew moo xam ne macha Allah, Iran loo gis na si monde bi rek Yàlla may na ko ko si suufam. Boo xoolee lépp, moo xam wàllu uranium wa loo xelaat si àdduna rek, Yàlla may na leen ko, parce que Yàlla daf ko ko jagleel. Xam na ne réew mi moom rek moo mën a défendre islam. Yàlla def Iran seen saison luy ñor fii mu ngay kii fële. Imam Khomeini, Yàlla dogal bi mu demee exil France la mujjee. Bi mu jógee France bii, xam ne mu ne France ñu gis ne ñëpp a ngi dugg si islam. À la fin France yi tiit, si lañ ko jox accord naka daan dañu bëggoon pour nga génn réew mi dem. Te Yàlla dogal na booba góor gi booba année ba foofa la waroon a demee. Xool nga keroog ba muy dem, Shah d'Iran bi dañu joxe ndigal na góor gi bu wàccee rek dinañ ko exte Yàlla dinañ ko rey. Góor gi na leen ne dinaa ñëw heure tel. Xool nga keroog ba mu ñëwee, avion bi taxaw, góor gi fi mu taxaw nii nii la def loxaam. Ba mu defee loxaam na nii rek, ñëpp da ñoo islam, ñëpp a joxe seen bopp na Allahu akbar di dal. Nga xam ne Imam Khomeini nitu Yàlla pire la. Te Sénégal am na fikra yoo xam ne arab yi ñoo ko def si ñun, affaire chien à sunni. Ñun ñëpp ay jullit lañu, mu ngi mel ni murit, tijaan ak kii, parce que ñoom ay suufi lañ te islam rek la ñuy dëgg. Seetuñu si kii africain la, xool sa xeetu si kii. Gëm nañ ne ñëpp ay jullit la, ay jullit lañ. Te réew yëpp yàgg naa seetaan télévision monde ba boo maa ngi Caire en 83 laa dem Caire, mais lépp amul lu ma umpa seen télévision, dama ko daan seetaan. Mais boo xoolee, c'est la première fois ma gis africain, africain laa la wax de, ñu wane ko si télévision. Arabe yi mënoo ko am si ñoom. Iran laa ko gis, benn buso buso fii mu ngi waa Touba la ñu invité que mu toog ak benn alim boo xam ne macha Allah. Keroog sama xol dafa sedd, ndaxte lu nekk génnoon na fa. Nga xam ne Iran amul xàjji, amul seen. Guerre bi loo gis ni te dañ siy am ndam, dañ si am ndam lu rëy lañ si am incha Allah. Bu jullit yëpp dañu war a replier si kii, mais yareet sunu mbokki arab yi xamoon loolu, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi si ginnaaw Israël, te Iran waxoon na leen ko, ne leen na yéen ñëpp américains yi li ñu leen di def ni seen musiba lay doon ëllëg, parce que Amérique du xeex réew, dañuy jël seen i base implanté ko seen i dëkk. Na leen na da dinaa leen wax dara, képp koo xam ne yaa ngi ko ubbil seen territoire mu ñëw di ma bombardé, na la wóor na dinaa la bombardé. Effectivement, macha Allah, keroog biñ ko attaqué xaaru si dara, ñoom ñëpp la duma dóor seen i base ñoom ñëpp. Xoolal li xew si mantaxa bi, dara lañ ko mënalul. Nile 7 bi miñ ko siy xeex, je me rappelle, defe naa en 2006 booba guerre kii Liban Sud, ñu ngi xeex ak Israël. Xool nga guerre boobu, macha Allah, gis nga Sud Liban benn xisb la, Hassan Nasrallah ñoo ko yoroon, waa Hezbollah. Keroog ñoo duma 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 israélien yi ba am na seen général Daan Halouche, je me rappelle, Daan Halouche la tudd général boobu, moo dem ba ixtiraaf, d'accord na ne gagné nañ ñu, si lañ ko wàccee. Gars yi ñëw, ñeneen ñëw. Xool nga guerre boobu keroog daanaka ñañu suuloon ñu à 48 ñëpp la ñu jël jox ko Hassan Nasrallah, parce que ñoom dem nañ ba ixtiraaf na Hassan Nasrallah lu mu wax rek dëgg la, ñun suñu peuple dañuy nax. Kon nag nga xam ne islam rek moo wóor, te dañu jàppoo nekk benn. Sénégal nañu bàyyi chiite sunni, ñun ñëpp benn lañu, Yàlla ji la ñuy jaamu, yonante bi benn la. Iran li ñuy wax yëpp daanaka amul Yàlla, yonante bi lépp. Te loo si gis ay suufi lañ, macha Allah, ñun ñëpp comme ni ñu nekk Sénégal. Kon nag fii waroon na fees del Sénégal gépp. Ay xam naa li ko waral peut-être liggéey bi moo tax, mais ñu ngi ñaan sunu président ak sunu premier Ousmane Sonko, suñu premier Ousmane Sonko, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal te xam ne xaddiya bi mu dugg nii, affaire góor jigéen ñi, ma ne ko ndam rek la siy am, daf si wéer dëgg. Mais Sénégal gépp dañu war a dellu si ginnaaw. Ñun soxlaaw ñu alal yu góor jigéen, soxlaaw ñu ko, jullit yi soxlaaw ñu ko, kenn soxlaaw ko. Te nañu xam ne incha Allah guerre bi ndam rek lañ si am. Kii Donald Trump dafa yaakaaroon ne ni mu def Venezuela Di taxdir Cuba, yaakaar na ne loolu la day am. Non, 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 non. Gis nga, am na année boo xam ne Iran bi ñu koy xeex si Nilesat, dafa créer satellite boppam. Keroog bi muy def ay manœuvre am si mer kii boobu, américains yi dañuy ñëw boobu, seen kii yaa ngi fi, mu ne jox leen ultimatum, na leen ne damay def samay manœuvre, bëgguma fi gis kenn, na leen ne bëgguma fi gis kenn. Xam nga keroog américains yi li ñuy dof yëpp, keroog dañu jóge muy def ay manœuvre am ba ni mu jeexale. Nga xam ne Iran mooy défendre jullit yi, na ñëpp nekk si ginnaaw moom rek moo fi defar islam. Kii nan la tudd, am na benn waay bu fi doon xase islam, Imam Khomeini. Keroog ba mu jógee na kii ku ko rey ra boppam lay soxla. Mais gis nga, kon nga xam ne vraiment Iran ñëpp ñoo war a replier si ginnaaw. Te ñu ngi ñaan peuple Sénégal na ñëpp génn, na ñëpp nekk si ginnaaw Iran. Waaw, parce que arabe yi am na ñoo xam ne ñoom seen wàllu bopp ñoo waroon a waruñu woon nangu loolu, mais ñoo ñëw nekk si ginnaaw Amérique di Israël, ñuy rey seeni doom seen kanam, kenn waxul, kenn du wax, ñuy rey palestiniens yi guddee bëccëg. Ana kii Syrie, ana kii Jordanie, ana Égypte? Égypte benn xëy rek xajul si Israël. Mais ñëpp Amérique la ñu ragal, te Amérique du dara. Iran rek wan na ne Amérique du dara. Grande puissance bi nee na allahu akbar si Iran moo ko yor. Na ñëpp nekk si ginnaaw Iran, moo yor doole jullit yi, moo yor doole monde bi, na ñëpp nekk si kanamam, incha Allah, tandam rek.
Yaa booy, fàttali ñu tur bi.
Tandey Fatou Diène.